Di liggéeyal askan wi, di xare ngir askan wi, di dox ngir askan wi, di bëgg ngir askan wi. Yow sëriñ bi, ñu ngi ñaan sa borom àggale sab liggéey fa nga ko jëmee, ndax Sëriñ Tuubaa sa maam, coono bu mu mas a am askan wee tax, waaye coono bu mu amoon ku ne askan wi añe nañu ko ba mu ëpp askan wi, ndax fu jàmm jóg, fu jàmm ne moo ko tax a jóg, ñoo ko tax a jóg. Fu njariñ ne ñoo ko tax a jóg, fu lislaam ne ñoo ko tax a jóg. Ñi ngi sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, di sant sa mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ñaan nag dëkk bii nu fanaa nekk. Ni ngi leen di xamal ni leen di leen nuyu ci turu gan ñëpp ak ñi ànd ak sëriñ bi ñëpp ak délégation bi ñëpp ak bokk yëpp ak xame yëpp ak ñi nga xam ne dañoo ànd nag fas yéene liggéeyal Jomaay ak Jomaay ak kii Sonko, fas yéene xare ci réew mi, réew mi mel ni mu war a mel. Lu fu réew mi àgguloon ñu àggale ko fu réew mi jegewuloon ñu jagal ko. Yal na leen Yàlla jàppale. Yow mi nga xam ne da ngaa taxawee Touba it, nu dégg sa taxawaay, ndax dégg nanu bi ndox mi ñëwee ni nga doxee ci Touba ak wane na ni loo xare lu ne Touba tax, ndax kat lu neewi wane da nga koo def ci askan wi ci Touba bi ndox mi demee ba àgg. Ndax dégg naa fépp foo xam ne machine war na faa ne ba kër ga war a ndox nangu ko, taxaw nga fa. Kër Serigne Touba yëpp it taxaw nga fa. Kër genn gu ne nga xare ci ndox mi jóg fa nam fa waree jóge fa saasa. Kon gannaaw Serigne Touba la tax di def, nga wàññi ko jëf ci Serigne Touba. Kon yow mi ñoddi cëru Serigne Touba ci Touba, yal na la Yàlla jàppale, dëral la, jox la doole. Dëkk bii nag lépp loo xam ne Serigne Touba ngi koy bëgg nu ngi ko fiy bëgg, lépp loo xam ne Serigne Touba ngi koy bañ ñu ngi ko fiy bañ, lépp loo xam ne deesu ko def Ndindi noo ngi bañ ñu def ko ci dëkk bi, lépp loo xam ne deesu ko def Darou Rahman ñu ngi bañ ñu def ko ci dëkk bi, lépp loo xam ne ñu ngi bañ ñu def ko Touba Mbakke gu mag googee ak Kër Makumba. Dëkk bi di dëkku Cheikh Amadou Makhtar Mbakke moom Sëñ Touba, moom sëñ Modou Moussa moom sëñ Touba, nga xam ne lépp lu nu def ci waam lañ koy def, lu nu bañ ci waam lañ koy bañ, lu nuy bëgg ci waam lañ koy bëgg. Dëkk bi nag loo fi gis Serigne Ahmadou Makhtar a ko xare, mbaab taalibeem boo xam ne dafa gëm Serigne Ahmadou Makhtar yor sa gëm dikk def ko fi. Waaye bari na nu jaay yoo xam ne yi war na fee am, wax dëgg Yàlla feeñagul ci dëkk bi ba nu man ne lii kat ci wàllu askan wi la jóge ba mu am aw tur mbaa mu am jëm amagu fi. Kon nag noo ngi leen di tàllal loxo ci bu ngeen ko mënee def ko ngir Yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Moussa ak Serigne Ahmadou Makhtar. Danaa la xamal ne gone yii nag nun de dëkk bii jantu tey ku am gone yi am nga ñëpp. Mag nun ñuy wax ak yow dafa am loo xam ne bu jàllee boo ko weesoo dikkatoo. Taxawaayu chef la, taxawaayu dëkk bi lañ fiy taxawee, waaye gone yee yor seenu bëgg, yor seenu wax, yor seen bëgg, lu leen waay defal ci lu baax ba ñu war laa fay, xamal ne mag ña fay nañ la, gone daañ la fay, mag ña fay la. Képp koo xam ne lii gone yi bëgg taxawa askan wi li nu war a am lépp, ndax fii mu ne day noo ngi ci yoo xam ne yii mu ne su ko wax, ndax benn lampe boo xam ne bii mën naa ni waa gouvernement bi taxawal na ko fi muy taxaw ba askan wi taxawal ko amul. Taalibe Serigne Amadou Makhtar bu fekkee lamp yi bu dee jumaa ji te gone yi ak jumaa ji ak lépp noonu daal ndimbal loo xam sàkku nañu ndimbal ci li sëñ Tuubaa war a tedd, waa kër sëñ Tuubaa war a tedde, ku nu ci jàppale daal la gërëm guddi ak bëccëg, mag ak ndaw. Gone yi nag na leen seere ni kenn ku ne gone yi ànd nañu ak Sonko moom jërul wax, kooku moom passé na. Léegi kay Jomaay ak Sonko lu ñu leen añaleer ñoo togg añ bee des, waaye xëy nañ ci tool yi léegi nag ñoom la añ bi des, ñoom ñiy togg nag ñoo war a seet li ñuy togg togg ko nag, kenn ku ne luñ la war a tibbal ñu tibbal la ko nag. Waaye gone yi moom xëy nañu tool ba xëy nañu war a xëyee ba tool bi ñu leen doon bayloo jeex na, ndax tey jii Jomaay Sonko rek la ñuy wax, Jomaay Sonko, Jomaay Sonko. Nun ñeetim nag nit amul lu dul doomam, amul lu dul dëkkam. Bu ngeen sampee gone yi jàppale dëkk mag ñi jàpp ci li mag war a am lislaam, jàppale gone yi ci seen wàllu adduna, sàkk leen i koom-koom yi ñu mën a jàpp, Ba benn coono boo xam ne ma gone nit war na koo sonne lu du tedd te so tedd te na nga war a tedde, waaye tedd di tedd ci tool, di tedd ci gor, di todd ci gas suuf, di todd ci lu ne, loolu du tedd. Danoo bëgg yéen ñi yor yëf yi, ñu ngi lay tàllal sëriñ bi, ñu ngi lay tàllal loxo, di tàllal loxo sa nit ki mu fas yéene jàppale gone yi, jàppale nu ci mag war a lislaamoo, jàppale nu ci la gone war a jariñoo ba nu am li nu bëgg. Sonko nag moom ak Jomaay, gone yi def nañu li ñu war a def, mag ñi def nañu li ñu war a def. Léegi nag moo ci des nanu añal, na añal mag ñi ci lislaam, añal gone yi ci njariñ. Maa ngi leen di bal wax, di leen baal ak te di leen xamal ne tàllal nañ leen loxo guddi ak bëccëg. Gone yi nag fi suñ kanam ànd na ak ñoom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Tey moom karawaan bi dafa magi Pastef. Tey ku dégg mag ñuy kàddu yi mu yëkkati di nga xam ne magi Pastef nag ñoo jiit ci procès bi. Ñoo ngi leen daan hommage bu baax a baax a baax. Kon dañuy jox Cheikh Fall mu wax ci turu jeunesse bi. Cheikh Fall, à vous la parole. Cheikh Fall, may leen loxo Cheikh Fall bu baax a baax a baax mu wax ci turu jeunesse bi.
Salaamaaleykum. Yow baax na, waaw, jërëjëf, merci. Asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen sëñ bi, ñu ngi lay nuyu Mbacke Balla ak sa waa délégation bi nga àndal bépp. Di sant ñëpp, mboolem ku fi teew ñu ngi lay sant. Di sant suñ kilifay dëkk bi, suñ chef de village ak jëruñu Cheikh Ahmadou Mokhtar ji. Di ñaan Cheikh Ahmadou Mokhtar mu yàgg fi lool te wér si barke sëñ Tuubaa. Sëñ bi, sant nañ la bu baax. Liñ lay sante mooy bi nga fi jaaree bañ mën laa tawat suñuy jafe-jafe, ndaxte ñun de képp koo xam si nii rek mas ngaa taxaw fii, taxaw nañ, def nañ li ñu war lépp, jàppale la. Dañoo mujjoon sax ba mujj ñu tënku taxaw defar sos benn association mu tudd association ànd suqali Kër Makumba Kebe. Ñu ne woon nañ jàpp suñu association bii te bàyyi politiciens yii. Ngir lan? Ngir dañ leen di jàppale, waaye ñun jëriñu ñu dara. Madické Niang mooy président bi, Ibrahima Khalilo mooy trésorier bi, mooy secrétaire bi, man mii maay trésorier bi, maay porte-parole bi. Si loolu lañ tënku woon nag. Waaye nag biñ la gisee Mbacke Balla, ñu am si yow yaakaar trop. Woteeluñ Diomaye Faye, woteeluñ Sonko, yow la ñuy woteel, yow sëñ Cheikh Thioro Mbacke, pour nga dem assemblée. Li tax ñu lay woteel mooy dañoo am si yow yaakaar, ndaxte ñun fii tey bu ñu fi ñëwee Yàlla ak sa maam Jalla Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte ay njàmbur njàmbur lañu woon, sëñ Tuubaa moo ñu indi fii. Kon nag yow am nañ si yow yaakaar trop. Jàpp nañ ne boo demee assemblée, lépp luy suñu jafe-jafe da nga ci taxaw. Kër Kàbb nag mën naa ne ba mu juddoo ba nëga ni si ay jafe-jafe si la tënku. Daan la wateel moom incha allah rabbi. Waaye liñ lay jëkk wax d'abord mooy buñ la wateelee ba nga dem assemblée, Kamal Kamara mii nag ñu ko jàppaleel, ndaxte moom la ñu am, mooy suñuy tànk, mooy suñu bët. Boo ñu ko jàppaleelee mel nga ne luñ bëggoon defal nga ñu ko, ndaxte xam nañ ni ñun buñ ko jàppalee ba mu taxaw luñ bëgg daan ko am. Ndaxte lu coow bari bari, politiciens yi li muy bari bari, boo gisee ñun amuñu si benn intérêt, dañoo amul kenn ku dëkk Kër Kàbb koo xam joti na fa politiciens yi joti, loolu tax mënuñu see jariñu. Kon nag boo dem buñ jàppee ba nga dem assemblée, woteeluñ Sonko, woteeluñ Diomaye, yow la ñuy woteel, yow ngir Yàlla ak Kamal mii. Kon boo demee nga jàppaleen ñu. Li ñu bëgg nag mooy sunu association bi lañ, sunu dëkk bi lañ bëgg ñu si jàppale, ndaxte mën naa ni budget Touba boo ko xoolee bu deen 100 la 80 yëpp Kër Kàbb lay génnee. Kër Kàbbu kamb yi dañ daan génnee, dañ daan joxe voyage bu nekk 250 muy dem si commune bi. Marché poisson bi, oto yi li ñuy fay lépp ak lépp loo xam ne ñu ngi koy dugal si commune bi. Ah, daral gi kasaalika na ko noonu. Bi nga xam si nii Cheikh Mountakha bëgg na fu mu def ndox mi mu jaaxle ko, maanaam fu ne mu dem fa bëggoon a jënd mënu koo am. Bi mu dikkee fii ba ko sëñ Ahmadou Mokhtar joxee, ñun ñëpp dañ koo rafetlu, xam ne ñun ñoo war a defar Touba, bu ñu ko amoon dañ ko war a defar. Kon nag loolu lépp bu amee Kër Kàbb ba pare, kër Ndindi nekk fii, boo jóge woon Ndindi tey oto bu la neex mën nga faa mën ngaa jaar tëlim Ndindi bi dem jumaa ji ñëwaat. Kër Kàbbu taxi sax boo ko bëggee jël mu facturé nag ngir lan? Ngir yoon wi. Sunu forage bi 87 la bënnoon, ba nag ni mënuñoo fexe ba naan ci. Sunu ndaw ñaa ngi nii, sunu askan ndaw ñaa ngi nii. Marché bii li muy ñuy jege jege ak abattoir bii mënuñoo fexe ba liggéey fa. Ngir lan? Te xanaa dama jàpp ne entreprise bu toll nii boo ko defee si dëkk war a mën a jël lu dee dee nga mën a jël gone dëkk bi sax ñu say jariñu, amuñu am lu ñu benn intérêt, xanaa lu dul di jël ndox yeeg yu bon yi rek di sànni foofu. Xeex nañoo xeex ak ñoom bay bëgg a dee, mënuñu si dara. Waaye kon nag Mbàkke, boo demee nag ñu jàppale, fexe ba nga xam si ni suñu gone yii ñu am liggéey. Lii la ngóor góor gi wax si Sonko nag, ñun moom xale yi moom ñun moom Sonko Yàlla def ñu bëgg ko, am si moom yaakaar, mu am projet bu mu teg, projet boobu lañ am yaakaar rik député yi nga xam si ni ñoom la ñuy xeex ngir ñu dem. Buñ demee nañu fexe ba sàmm projet bi ba nit ñu ko digge woon mu fexe mu réussir incha allah rabbi. Ñu leen sant bu baax, di gërëm, di leen gërëm bu baax, di la dénkaat nag nga jàppale ñu Kamal Camara. Wasalaam.
Jërëjëf. Kon nag dafa mel ni ki ñu fi tax a ñëw te mu mujjee ko kàddoom léegi muy Kamal, dama bëgg ngeen mayal ñu ko loxo bu baax a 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 baax. Kamal, Kamal, waa Pastef ñoo lay rendre hommage. Suñu Seex nee na gis na sa taxawaay, lii ko gis rek xam ne wax dëgg Yàlla moom doy na waar. Waaye nag yow lañu bëgg a jox kàddu gi, ngeen may ko loxo bu baax te déglu ko aussi. Kàddu Abou la parole.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu sama mbokk waa Kër Kaabu, di leen remercier bu baax a baax a baax. Bu ma sañoon kenn ku nekk fi nga nekk dinaa la fa fekk foofu jox la loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëfal la bu baax a baax a baax. Man nag na ngeen ma comprendre, ab soose la boo xamante ne dëggul olof bu baax, loolu tamit bokk na si. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi délégation bi nga àndal. Soxna Khady Sow, maa ngi leen di Sila, maa ngi leen di ziar bu baax a baax baax ak délégation bi yëpp, kontaan naa. Lii ngeen gis nii, wallahi azim, liñ teree politique ci biir Touba loolu moo waral lii nii. Waaye bu fekkoonte ne c'est autorité may yoon may nañu ñu tant fii, sëñ Cheikh Thioro, kenn nga ngeen xam waa Kër Kaabu ñooy kan. Waa Kër Kaabu yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, gëmuñu keneen ku dul Sonko. Ku ne ñëw na fii. Cheikh Fall mii mujjee jël parole, ay nit ñëw nañ fii proposé ko lu dul jeex, mu ne ma du ma la wor, du ma wor seen Cheikh Thioro, du ma wor Sonko. Te bu doon keneen mu jël xaalis yooyu ak keneen. Madické Niang mu ngi nee, ab DG ñëw na fii seeti ko pour mu ànd ak moom, dafa lànk ne Sonko la bëgg, ne seen Cheikh Thioro la bëgg. Kon man mënumaa def leneen, war a ñëw ànd ak ñooñu nekk seen ginnaaw di dooleel fii Sonko ak seen Cheikh Thioro Mbacké. Li Cheikh wax, ñun xamuñu Sonko, xamuñu Jomaay, ñun seen Cheikh Thioro lañ xam. Ñun ba ñuy dàq fii si àll bi fii, may jógee Kër Madiaw si guddi ñu may topp ay oto may ñëw fii, seen Cheikh boobu ak léegi ute na. Am na ñoo xam ne su ma leen wonee seen Cheikh Thioro dañ naan ma yéen kii fan la leen mën a yóbbul. Waaye alhamdulillah, gàcce ngalaama seen Cheikh Thioro, waroo ñu li nga am nii, ñu ngi dañuy ñaan Yàlla mu dollee ko. Waaye bu ma sañoon de sama askanu Kër Kaabu nang ma leen jàppal bu baax a baax a baax a baax. Jeunesse bi mu ngi fii, potentiel yëpp ñu ngi fii, am nañ ay cordonnier, am nañ tailleur, am nañ ay électricien, am nañ ay éleveur. Daral bi daanaka ay doomu Kër Kaabu rek ko fees del. Xoolal chauffeur moom waxi noppi, liñ fi am du jeex. Boo ñu mënee dimbale même ay quelques éléments yoo xamante mën nañoo dem si fonction publique, bëgg nañ. Man de sama loxo moo jotewul, waaye ñoom xam nañ ne su ma fu ma nekk guddi ak bëccëg ñoom ñooy tax may daw. Ndax man bu ma sañoon Kër Kaabu mu mel ni comme yeneen dëkk yëpp. Kon seen Seex, jàppaleel ma askanu Kër Kaabu. Jigéen ñaa ngi fii, ñu ngi bëgg ay groupement féminin, ñu ngi fii, dañoo amul moyen bu ñuy liggéeyee. Bu ma sañoon nga jàppale leen, ñu wutal leen compte yoo xamante ne si dañuy mën a liggéey ngir Kër Kaabu dem ca kanam. Yoon bi comme ni ko Seex waxee, nit ñu bëri jooytu nañ ko, man mii maa ko mujjee wax. Yoon bi boo xasee jógee Kër Baylaat ba ni ngay àggee Kër Kaabu, daanaka si ay pax ngay dugg, si ay kamb ngay dal ba nga àgg Kër Kaabu. Te seen Seex loolu ñu ngi la koy jooytul. Lu mu wax suñu forage bee ne Cheikh Abdoulaye Mbacké moom moo ñu ko bënnalan fee, kenn moomu ko, ñun ñi ñoo ko moom, askanu Kër Kaabu ba tey mënuñ saa naan. Jooytu naa la ko ba tey, même de tey jii rek daral mu jëng ma koo wax ne mbaxam forage bi ñu ngi siy naan, forage bi naanuñ ci, mu ngi ne satado baa ngi ne ngeen jàkkaarloo ak moom. Buñ sañoon nga dimbale ci électricité encore, ay lamp lañ manqué si dëkk bi, nag ñu dimbale si ay lamp te Yàlla rek tax ngir sa jëmm ji. Man nag am lu may wax waa askan Kër Kaabu lu dul remercier leen, ndax ñoom fu ma leen man di woo dañuy ñëw. Ñoom bañ na ko ba gone yi lan lañ ma wax, koo fi bëggul mu ñëw fii du fi ñëw, ku dul Sonko boo fi tàntee ñu tas ko. Lii man maa la ko wax, ku dul Sonko, Jomaay, seen Cheikh Thioro, bu fi tàntee Abbas ñu tas ko. Waaw, loolu moom leer na. Ñun moom joxe nañ suñu kaddu démb te incha allahu rabbi loolu balaa nga koy gëm nag jour ba bureau yi Pastef 2016 ba léegi musuta perte fekk bureau Kër Kaabu. Pastef 2016 laa leen wax de, bañ commencé dem élection Pastef musuta perte bureau Kër Kaabu ya.
Te moo koy gañ te ñaan na Yàlla bii di yow ni ñu def ko à 100%. Kon maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di sant askan wi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kabou, jërëjëf, jërëjëf Kamal. Kon nag ki ñuy jox kàddu gi mu tëj wax tur délégation bi ba tey, ma leen koy fàttali ndax caravane bi caravane magu Pastef la, caravane magu Pastef la. Kon ki ñuy jox kàddu gi mooy Baxaw Faye. Baye Baxaw Faye lañ jox kàddu, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Asalaamaaleykum yéen waa Kër Kàbb, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu taxawaay bi, ndax fii yàgg na fee ñëw ànd ak Kamal. Waaye nuyoo gi nag maa ngi ci jiital sunu honorable député yi toog ak seen vraiment seen liggéey bu rafet, ndax it dëgg-dëgg fu nu dem rek ñoom ñooy jiite mbooloo mi ak ci condition yu rafet rafet ak condition yu baax. Li may njëkk nag wax mooy ci Kamal laay wax, ndax Kamal bi xeex bi matee ñun ñoo ànd dem Kër Massar. Booba ñun ñoo luyee oto fay 200 et quelques mille, benn oto dawut. 2 heures du matin leen génn Kër Massar. Kamal mi xam ne li may wax bu baax. Tey def na proximité fii ànd ci ak moom. Loolu Kamal moom sincèrement ñun loolu moom dañoo ànd ak moom, mu ànd ak magi Pastef fi problème ànd na nag moom sax mu wutal ñu fii ay tool. Tool yee ñu def fii moom moo ñu ko njëkk a wutal, fii lañ ko doon wutal. Moom jaxasoo nañ bu baax, xamante nañ bu baax. Mooy Kamal mii moom ku jar a jàppale te ku bëgg fii la. Dafa am nag tuuti loo xam ne dinaa ko wax jeunesse bi, ngeen bàyyi ci xel jeunesse bi, ngeen déglu ma, surtout nag jeunesse bi ak jigéen ñi, ndax yéen jigéen ñi yéenay fal jeunesse bi, yéen a yore porté mbokk yi. Sëñ Cheikh Thioro mii exemple la ci yéen, ndax bu ngeen xoolee ay atam ak seeni at sorewul. Te ambassade assemblée bi ñu génn moom la ñu nommé meilleur député. Loolu bàyyiwu leen ci xel. Lan moo ko waral? Constat bu mu am ak xam li muy wax ak teg ko ci yoon ak ñeme fi mu jëm. Ndax avant moo amee Sonko moo am na bëgg-bëggam, am na gis-gisam. Bu gëmul woon li mu nekk kon du mën a réagir ak foofu milieu boobu mu nekk, milieu assemblée yombut yombut de. Mais man maa ngi koy suivre, dañ koy invité des bu génnee automatiquement dama koy woo. Man maa ngi koy suivre de près, ndax li mu représenté moo rëy. Sénégal représenté, Touba mooy Sénégal. Kon nag bu taxawee taxawaay bi exemple ci yéen jigéen ñi, góor ñi, ngeen roy ci moom, ndax nit ki foog mu am ku mu visé pour mën a dem. Boo gisee waa Touba am niveau, sëñ Touba moo am niveau. Buñ ko nattee dinañ mën a xam fi ñu jaar. Yéen Kër Kàbb nag, dégg naa Kamal wax affaire liggéey. Yéen am ngeen liggéey, da ngeen a desee organisé, ndax marché bi nga ëpp doole ci Touba à part Thiaroye yi Kër Kàbb la nekk. Daral gi gën a rëy Kër Kàbb la nekk. Te Touba li mu gën a soxla mooy ay ndawal ak dundu. Mais dafa laaj ngeen organiser, def ay mouvement, def lépp. Sëñ Cheikh Thioro bu ngeen amee organisation di leen jàppale, ndax intérêt la moom loolu. Bu ngeen amee organisation taxaw lu fiable ngeen formé ko, dañ leen jox ay moyens ngeen liggéey ci marché bi ak lépp. Mais da ngeen nekk encore, da ngeen nekk mbooloo mu takku, organiser seen bopp, liggéey. Loolu daal leen di soññ, di leen ñaan, di leen gërëm yéen ñëpp, ngeen góorgóorlu te xam ne ñoo ngi ci yoon te incha Allah dinañ defar Sénégal, ndax Sénégal moom tax a jóg. Jërëjëf.
Jërëjëf, kon ñu.